Ousmane Sonko moo ñu conseillé woon.
Ok.
Tey man dem naa tey ba Sénégal gi, parti ba ma nekkoon tey maa ko ëpp base politique.
Ah bon?
Ah oui. Ñaareel bi mooy tey am naa récépissé, kuy woo woo ma, bu ñu invité jox ma. Léegi imagine tey boo nekkoon si benn parti boo xamante ni tey kooku maanaam bu ndeex moom la ñuy waxal, bu soxlaa ay soxlaam day dem si njiitu réew mi bala. Léegi dem si yëf bopp kay moo gën, te loolu Ousmane Sonko moo ñu ko waxoon, wax dëgg Yàlla.
Pour yow, lii Barth def, c'est courageux?
Ah, c'est courageux kay. Ku nekk da ngay dem ba nga xam da nga jël sa destin am, mais li nga xam moom laa koy woowee rek mooy mu ñëw ànd ak Ousmane Sonko ak ñun ñu ànd liggéey réew mi.
Parce est-ce que loolu dina mën a nekkati avec tout ce qui s'est passé?
Dinaa ko Man mi maa koy def.
Yaa koy dox?
Incha Allah.
Comment?
Ñoom ñëpp dana topp si ginnaaw Ousmane Sonko 2029 pour jox ko Sénégal.
Ñoom ñëpp mooy ñan ak ñan?
Ñi àndoon ak moom rek bi muy metti, parce que dafa am yenn certaines personnes yoo xamante ni bu ñu sañoon yenn nit ñi duñu ànd ak Ousmane Sonko.
Muy ñan?
Parce que non, loolu du ko mooy ñi nga xamante ni xëy na seen intérêt moo leen bàyyi si Ousmane Sonko, mais ñun intérêt, man intérêt mi bàyyi si Ousmane Sonko. Parce que dama dégg ay waxam, gis procès am, gis yéeneem, gis fi mu jógee ak fi mu agsi, ñàkk lu baree baree bare ngir Sénégal.
Mu am ñu àndaloon démb.
Moo am ñu àndaloon dem, man mi bokk si ñooñu. Tey bu fekkente ni tey man dama bëggoon am nag, kon tey moo fi ne, mais Yàlla mooy dogal. Mais loolu du teeg sama bëgg-bëggoo di continuer, incha Allah. Li ëllëg lu mu lu Yàlla dogal ak ñu xam loolu lay dogal, mais dinaa fexe daal ba nga xamante ni ñi mu àndaloon te donte benn bis la ñu defal ko lu baax, lépp lu mën si digganteem ak ñoom ma def ko. Man loolu mooy sama rôle. Man soxlu ma falu, soxlu ma alal, soxlu ma kër, soxlu ma oto, parce que bu dee fal genn gi ma am Sëñ Tuubaa defal ma ko, du jeex ba mukk. Bu dee oto yi nekk si buntu kër gi maa ko moom, bu dee dëkk fi ma dëkk maa ko moom, te awma si benn kese, te am naa dépense may dunde, kon lan lay dee leneen?
Dëgg la.
Li ma war defar réew mi mooy fi mu doon delloo ko njukkal, jàppale Ousmane Sonko, Diomaye Faye, ñu defar réew mi. Xam nga tax? Mooy bi ma génnee bitim réew, xam naa ni am réew seeni doom ñoo koy defar, doomu jàmm du ko defar.
Dëgg la.
Xam naa ni am réew ay malaaka du wàcc du ko defar. Xam naa ni am réew ay junne duñ ko defar. Léegi volontaire ngay am xam-xam ak ngëm-ngëm ak pas-pas, nekk patriote pour ma defar sa réew. Ci loolu laa bëgg a nekk, incha Allah.
Te jàpp nga ni moom Barthélémy Dias ci bëgg-bëgg googu la nekk? Ñu nekk ci même logique.
Loolu laa gëm. Loolu laa jàpp. Ginnaaw ay jàmm ku noonu Macky Sall ak Karim Wade ak Khalifa Sall dana ànd, da nga ko gëm.
Mais politiquement bu àndeek moom, est-ce que du ko suuxal? Te moom tamit am na lay xamante ni peut-être moom mooy moom lay envisager quand même.
Gis nga, Yàlla moo fi nekk, keneen newu fi. Li Yàlla dogal da nga koy nangu boo gëmee Yàlla. Yàlla li mu dogal mooy fii ba 50 ans Ousmane Sonko moo yor Sénégal ak ki mu àndal.
Fii ba 50 ans nga wax de.
Waaw, man de loolu laa Man loolu laa bëgg.
Foo ko teg? Ah, mooy sa bëgg-bëgg la.
Waaw.
Mais tegoo ko fenn ko fenn.
Teg naa ko fenn.
Fan?
Parce que sama bëgg-bëgg laa ko teg.
Mais ci logique.
Ci logique, sama bëgg-bëgg logique la. Li ma bëgg logique la, parce que bu ma gisoon li ma bëgg du ma ko wax. Voilà.
Léegi loolu moo waral ma, mais nga yaakaar ne tey jii moom Barth bu fekkoon dafa taxaw côté ku nekk ci kujje gi, dina mën a am nekk poids boo xam dina faire face ak Ousmane Sonko?
Man daal li ma xam mooy opposition amul, parce que ñaar am: ànd ak Macky Sall wala ànd ak ñoom Sonko.
Ah.
Te xam naa ni xëy na du dem ànd ak Macky Sall, parce que moom lu ko naqari Macky Sall ko teg, te li ko Macky Sall teg Sonko téewu ko, te ba waxtaan jotee waxtaan ak Macky Sall. Waaw wala déet?
Dëgg la.
Il faut que nit ñi delluwaat si li Macky Sall teg Barthélémy Dias, Sonko téewu ko, te am nay guddi yoo xamante ni Barthélémy Dias dem na wax ak Macky Sall ngir intérêt Sénégal. Pourquoi mënu ko def ak Sonko ngir intérêt Sénégal? Na bàyyi nit ñi koy jaay, na xool fi mu jëm, déglu ma. Ba mu mettee, man ak Ousmane Sonko ñoo ko défendre ba Macky Sall deltuwoon ginnaaw ci bin bëggee nangu maire bi. Waaw wala déet? Defal na Ousmane Sonko de, mais Ousmane Sonko defal na ko ba loo xamante ni Barthélémy defalu ko, parce que ginnaaw Yàlla bu jotee maire bi Ousmane Sonko la.
Mais jëlaat nañ ko ci loxo.
Nit da koy fàttali ko, yoon moo ko jël. Yoon lu mu jël kenn mu du Ousmane Sonko, yoon la. Waaw.
Tey jii bu taxawee dëggal boppam ci kujje gi lay nekk, maanaam ak loo mën a wax ak foo mën a jaar.
Man daal li ma gëm Li ma gëm te bëgg ko mooy fii ba 50 ans amul kenn ku mën a déranger Ousmane Sonko ci procès ak bëgg-bëgg ma tànk askan wi lam leen waxoon defu ko.
Dina metti ci côté am wala? Te yow jàpp nga ni dina ko jëfe?
Incha Allah.
Te dinaa ne si ginnaawam pour jàppale ko, parce que Ousmane Sonko amul défenseur bu ne si ginnaawam. Diomaye, Ousmane mooy défenseur, mais man dinaa nekk défenseur Ousmane pour intérêt Sénégal. Te ñoom ko jegi xam nan ma, parce que ñoo nekkoon Assemblée nationale. Ay bukki lan, man gaynde la, bu nu mësee ne dañuy daw, parce que kenn fa nekk muy Koriko di lekk lappi te xam na ma.
Kan?
Koriko moom dong moo fa nekk.
Kan mooy Kirikou?
Koriko Abdou Mbow. Moom dong moo fa nekk leen sonal, te bu ma seenee day daw, parce que xam na maanaam àll bu bari ay gaynde de, te xam na ni man gaynde la.
Comment, nan la ko xamee? Lan ngeen seq?
Ñoo nekk assemblée. Bu ma daa wax daawul ñi may wax de.
Ah bon?
Ah, xanaa li ma fa dégg ko tax muy cëpp cëpp rek, waaye bu ma delloo mu xam. Kon damp caani.
Waaw.
Mooy Macky Sall moom, Sénégalais duñ koo suur wàcc ko. Ku nekk si kujje gi moom nga préféré ànd ak moom. Ku bëgg ànd ak nguur gi, ñëwal ñu ànd ak nguur gi nga liggéey réew mi. Bu élection jotee nga dem élection. Mais lii nii mënut développer Sénégal. Sénégal goo xam ne 85% jànguñu, amuñu formation. Ñu sàcc xaalis réew mi, rawale ko, rey ay nit yu baree baree bare. Mais imagine tey ji nga bëgg a ñëw développer réew moom, la ngay njëkk a def mooy da ngay fexe ba joyante réew mi ak saxaar gu raayee wàccee raay ba. Mais bala ngaa mën a daw, da ngay tegaat saxaar gi si raay bi, te ñii moom lañ bëgg a def. Moo tax ñu bëgg a ñëw joyante lépp ba noppi fii ba 200, 300, 4 ans, joyante bi mooy am, teg réew mi si raay bi. Bu tegee si raay bi nag, képp ku bëgg a dugg nga dugg si, dem si gaar bi nga war a wàcc nga wàcc. Te loolu Sénégal ñoo ko mën a def. Il faut que ñu nekk man dànk nekk si ginnaaw autorité pour jàppale leen, parce que bu leen seetaanee ñoom, bu ñu suuxee ñëppay suux. Obligation ci réew mi, ku ko bëgg ngay wax lu baax di ko def, di jàppale ñi nga xam ñooy réew mi. Mais nit mënu fee nekk 12 at, lu la naqari mu teg la ko, tey mu wàññi ko jóge ci réew mi même pas 200, muy wax nga bëgg a dégg la muy wax ba ko gëm ko yëndul maanaam.
Sànq yaa ngi wax ni ñaar moo fi am, ànd ak Ousmane Sonko wala ànd ak Macky Sall. Est-ce que kon cela veut dire que benn kujje moo fi am, muy APR?
Ah oui, moo fa nekkee, parce que moo am majorité Assemblée nationale te moo sampoon candidat, jëloon deuxième. Beneen ko jëm fi de.
D'accord.
Moo tax ñi nga xamante ni tey dañ doon xeex Macky Sall. Ay Barthélémy Dias, ay Bougane, ñun ñëpp dañ doon xeex Macky Sall ak ñun. Waaye mën ngaa xeex Macky Sall, Macky Sall jóge fi amagul at, nga bëgg ànd ak Macky Sall xeex ñi fi nekk.
Bougane, taxawaayu Bougane ci kujje gi, moom tamit war naa mën a am dara.
Mooy li du am dara, dara du ko am. Neenu baxal moom mënut am dara ci réew mi.
Loolu nga foog?
Lu mu fi mën a am?
Nga jàpp ne mook Barth waruñoo mën a lëkkaloo daal di taxaw ci kujje gi?
Bougane bu doon organe bii di seen TV, kenn du ko xam. Ah oui, organe boobu la sukkandiku am li mu am, mais politiquement taxawul ah. Waaw.
Ñooy ñoom ñaar bu ñu booloo nag?
Du am dara, parce que booloo woon na élection législative te amuñu woon dara.
Waaw.
Voilà ah.
Léegi yow.
Réew mi dafa am ay réalité.
Lan mooy réalité yi?
Réalité mooy ndaw ñi ñoo ëpp ma maam ñooy majorité Sénégal. Te ndaw ñi ñii lañ jox bopp, loolu Yàlla dogal. Parce que seen programme ak seen projet daf leen a doy. Te liñ dundoon ci Macky Sall dafa doy sëkk, ñu war a dundaal leen lu toll noonu. Comme ñi pare nañ pour dem, na ànd ak ñoom dem. Contre ak ñoom tamit fa la saxaar gi bàyyi ba tey ci kaw raay bi. Xanaa nga war mbaam topp ci ginnaaw saxaar gi.
D'accord. Taxawaay Amadou Ba ci kujje gi, honorable?
Amadou Ba na ñëw jàppale booy yi. Amadou Ba
Jàpp nga ne ci tànk yooyu la, parce que moom dégguñu ko muy wax quand même.
Ah Mais mooy li ko war a man de loolu laa koy woo, mu ñëw jàppale booy yi, nekk genre conseiller ci kaw. Dem di wuti ay partenaires di indi pour Sénégal mën a développer. Man loolu laa koy woo, ku ko bëgg loolu nga koy woo. Parce que amul base politique, amul parti politique, du nekk président de la République Sénégal.
Comment ça? Affirmation nga ko waxee de, honorable.
Maa la ko wax. Ni kay maa la ko wax.
Du nekk président.
Déedéet, parce que bu ko nekkul 2029 rek, asam day ëpp loolu, te 2029 du gagné. Leer na.
Pour yow mu ñëw jàppale ak ñoom et tout mooy.
Dafa war a ñëw jàppale président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko. Parce que xamante woon nañ démb tey doog am na ay relation yu ñu seqoon.
Dëgg la.
Comprendre même bu fekkente ne am na jëf yu ñaaw yu am si diggante bi, parce que Amadou Ba li boy yi xam ba wax yenn kàddu yi ci Macky Sall lañ ko dégg.
Wala ñu gisee ko ci Macky Sall weer Amadou Ba. Comprendre fay waxe?
Ok.
Kon jàpp naa ni moom li gën ci moom